Mu ne laaj nañ ko ba tàyyi ci ay conférence, ma tontu leen.
Waaw, leneen moom firi Alxuraan ndax moom dafa war wala warut, loolu la laaj. Ndax am na ñu ne Alxuraan leetar la bu jóge ci sunu borom jëm si ci mbindeefam yi, kon dees ko war a xam. Beneen bi mu ne waaw, léegi dañ la ko doon par jox par doom noonu boo ko eggalee pour ñu bañ ko jox.
Benn la par benn. Alquran boroom xam-xam yi dañ cee séddalikoo ñaari xaaj, ñi jëm fii, ñi jëm fii. Am na ñoo xam ne dañu ne nañ ko firi, am ñoo xam ne dañu ne noonu duñ ko firi, ñemewuñ koo firi. Ñenn ñu ci nekk la ñu tegtaloo moom la ñu war a waxtaane. Ñu ne alquran dañ ko war a firi, ñoom nee ñu alquran gannaaw suñu boroom dafa tànn waxi arab, xeet wi nga xam ne ki alquran wàcc ci ñoom arab la, te arab yi ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a waar, wa anzir ashirataka laqrabina, ay arab lañu. Dañ fa jógee giiram gépp waa Makka ba bi muy génn Makka ay arab dong lañu. Arab yooyu nag ba ñu gëmee lislaam ñoom ñoo xeex ba yaatal lislaam, dugal ci waa Irak te duñu woon ay arab, waa Iran te duñu woon ay arab, waa Misra te duñu woon ay arab, waa Suuriya ak Lubnaan ak ñooñu ñëpp. Ñu ne suñu borom gannaaw dafa wax ak doom aadama yi, li mu wax war nañ koo xam, war nañ ko jéem a xam, xam ko. Ñu tegtaloo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn waay boo xam ne bu jógee Faris, maanaam iranien, di laaj alquran na mu demee ndax moom xamu ci dara te bëgg a tuub. Ñu tekkil ko yenn ti aay lu tollook ñett ñeent juróom ci làmmiñu Perse. Ñu dellu tegtaloo ne gannaaw alquran suñu borom daf ko wàcce te nit ñi dañ ko war di durus, te durus gi liy njëriñam moo di, maanaam durus bi mooy jàng, jàng gi liy njëriñam moo di nga mën a teewlu, te bala ngay mën a teewlu da ngay xam maanaa yi. Boo xamee maanaa yi, xam gi nga ko xam mooy gën a dugg sa xol, gën a nooyal sa xol, sa ngëm gën a dëgër. Indi ay tegtal yu bari yoo xam ne ci anam googu la féete. Ne kon alquran dañ koo war a xam, te buñ ko firiwul duñ ko xam. Am na ci ulama yu ñu bari ñoo xam ne ci wet googu la ñu jëm, ba ñii saraa nañu alquran, ñii firi nañ ko. Firi gi sax nii ci di ko jàngale moom daanaka ci taarixul islam xamuñu ko, waaye saraa gi moom yàgg nañ koo def te bari na. Traduire ko nag ci yeneen i langit histoire la am bu gudd boo xam ne biñ ko njëkkee fekk na sax am na ay benn benn, am na ay tubaab yu ko def yoo xam ne tàggoowuñu, dañ ko def clandestinement, maanaam ci nëbb. Waaye biñ ko njëkkee posé ci Misra, ndax waa Égypte d'accord nañ ci ñu traduire alquran ba mu nekk lu officiel lu nit ñi sañ, ñetti jataay toog nañ ko ca, bu ci nekk nanguwuñu, am ñuy campagne di propagande di wax nit ñi njëriñal ñu traduire ko ba ñu dem ci traduire. Waaye alquran lu kenn mun la traduire la, ndax leer la, ndax ni nga xam ne noonu la ko saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan waxe, nit ñi di ko dégg di daanu di tàggoog seen sago di tuub, na muy duggee seen xol boo ko traduire ci beneen langue du duggee noonu xolu nit ñi. Bu fekkoon ne jamono ji sax yaatuwaay gi mat na ko, am na jamono bu nu wees fii ci Sénégal, ci Dakar gii, booba defe naa ne Dakar booba soleil bi tuddul soleil, defe naa ne Dakar matin la tuddoon, titre boo xam ne bis bu nekk pour ou contre la désarabisation de l'islam. Loolu xew-xew la fi woon boo xam ne jamono ji du nu may nu dem ca. Ñi nga xam ne daal jaar nañu ci jublu ci wetuk nañu traduire, nañu firi alquran, seeni lay yi ngoog, am na yeneen yu ci des. Boo seetee am na téere yu bari yoo xam ne nasaraan yi, maanaam tubaab yi daal ñoo ko bind sax, am na histoire yoo xam ne yu bari nekk nañ ko ci bi ñu ci li ñu jëlee ci saxaaba yi. Ñi nga xam ne nag ne ñoom ñemewuñu alquran te duñ ko duñ ko firi, duñ fekkee fu ñu koy firee, nee ñu benn li ma waxoon sànq ne alquran ci yonent bi lañ ko wàcce, wàcce wuñ ko ci nit ñi. Tey alquran suñu borom dafa ne yonent bi inna sanulqi alayka qawlan saqilan, noo ngi wàcce ci yow wax ju diis.
Mel na da nga ne ko wax ji diis gi, misaal nu na mu diise. Mu ne law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Alquran ji buñ ko wàcce woon ci kaw montagne bu dëgër, nga gis doj wi di fet tëdd ci suuf maasaloo ngir ragal Yàlla. Mu ne kon loolu lu diis la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam mu misaal diis gi moo di bu aaya daan wàcc du taxaw, du toog, day tëdd, ñu sàng ko, du mën a diju, du mën a taxaw. Jamono yi nga xamee ne tàmm na wàccinu alquran ci moom, bu ba muy war ci gëléem gi aaya di wàcc, bu waree ci kaw gëléem gi bu aaya dee wàcc, gëléem gi da ngay gis tànk yi lox ba muy yës ci suuf, bu gaawul yës rek tànk yi damm, ndax diisaayu aaya yi. Te moom kat dékkuwul aaya yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ko dékku, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ko dékku diisaayam tax na gëléem gi mënatu ko àttan. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu aaya daan wàcc, ku mu teg poojam ci sa kaw pooj, bu aaya ji wàccee boo ko féqul mu damm, sa pooj day damm ndax diisaay bi doo ko àttan. Ñooñu ne alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko wàcce ngir mu leeralal nu sunu diine, waaye nun mënunoo xamee sunu diine ci alquran ni ma ko waxee woon sànq, ndax alquran dafa ne wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Ñu ne nag alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ma min xarfin min xurufi alqurani illa wa laha zahrun wa batnun. Beneen riwaaye ne lil qurani xaddun wa matlaun, benn bi ne lil batni batnun wa lil batni batnun ila sabati abtunin. Xaraf bu mu ci alquran am na biir ak bitti, baat bu nekk am na biir, biir booba am biir, biir booba am biir, ba muy juróom-ñaari biir ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam génn na ay yoon fekk saxaaba yi di werante ci ay aaya, mu mer ba ku xool kanamam xam ne kii ku mer a mer a mer la. Mu ne leen ndax lii lañ leen digal, fab téere Yàlla bi di fab lii di dóor ci kaw lii, li alakoon ñi leen jiitu mooy lii, def leen li leen alxuraan digal, bàyyi leen lim leen tere, doy na leen ci. Tëkku yooyu ak rëy rëy yooyu ak loo xam ne dafa am biir, biir ba ama biir, biir ba amati biir, biir ba amati biir, ba muy biir buy juróom-ñaar, am na ñoo xam ne tax na ñoom ñu ragal a firi alquran, ñu ragal a firi alquran, ndax alquran suñu borom dafa ne wa maa yaalamu taawilahu illa allah war raasixoona jooju waaw wi am na ci ulama yi ñu ko def ataf arfu atafin, waaye istinaaf la ko ñu ci gën a bari def. Suñu borom dong nga xam taawil ja yomal xiyaam, taawil ja yomal xiyaam lay feeñe. Ñooñu nag nga xam dañoo ragal alxuraan, nee ñu suñu diine buñ ko bëggee xam ci xaddis lañ ko mën a xamee ak ci waxi way dégg ñu xaddis. Alxuraan nañ koy jàng di ci waaroo, ndax luñ ci dégg tey buñ continuer di ko jàng di gën a ragal Yàlla, suñu xol di gën a leer, ñu di ci xam leneen lu wuuteeg li woon wala lu féete kaw li woon. Kon tadabbur boobu ak tafahum boobu moom la ñu ci sant. Ñoom ñu daal di taxaw foofu gàttañ lu ci ne nun day ku ñeme alxuraan yaa ko ñeme, waaye nun ñemewuñ ko, kon duñ ko firi. Kon alxuraan ulama yi ndax laaj boobu laaj nañ ko ñaari yoon, moo xam ne bu ci nekk jamono bi mayul ma yaatu ci.
Par
Waaw, kañ mën nga par étape, waaw, d'accord.
Nee na suñu borom nee na na ngeen ma xam door may jaamu. Muy laaj nag ba xam jaamu Yàlla ci alxuraan dong lañ ko mën a xamee wala ndéet, ndax ñoom ñi koy wax ñu ci bari dañuy wax ne nit a nga lay tere firi alxuraan waaye balaa pare wax la waaya nit a nga lay tere firi. Waaw, mu ne suñu borom nee na na ngeen ma xam doog may jaamu, ndax bu ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu. Muy laaj nag ndax jaamu Yàlla alxuraan dong lees ko mën a xamee am ndéet, ndax nee na ñu bari dañ lay wax ne ku la tere firi alxuraan it moom balay pare wax la ne la suñu borom nee na nangam nangam. Waaw, laaj bu gudd la nag, dana ñëw par détail ndax dañu bañ koy.
Li mu wax ne suñu borom nee na na ngeen may xam soog may jaamu. Xam Yàlla ay étapes yu dul jeex la, jaamu Yàlla ay étapes yu dul jeex la. Xam Yàlla nit ki fu muy tàmbalee wut xam-xam, tàmbalee ci xam li ñu farataal ci moom moo jiitu. Xaraam na ci moom mu jéem a xam leneen te xamul li ñu farataal ci moom, moo di na muy jullee, na muy woore, na muy aje, na muy joxe asaka ak yi ko lislaam sant yépp. Loolu moom la war a njëkk a xam. Loolu fu mu koy xamee, mënu koo xamee ci alxuraan mukk, mënu koo xamee ci alxuraan. Wax naa sànq ne leen alxuraan Waaye waxunu la nuy jullee, waxunu xamalunu rukkoo ak sujjóot ak nañ koy matale, waxunu waxtu wu nekk ñaata rakkaa lay doon, waxunu lu nuy biral ak lu nuy yelal, waaye noonu ko xamee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay jëfam. Li ñu tuddee maanaam sunna mooy lu mu wax wala lu mu jëfee sax ca, ak loo xam ne jëfe nañ ko fi moom mu bàyyi ko ca, ndax moom sañu la gis lu ñu jëfe te du dëgg mu noppi ca, sañu ko. Loolu moo nu xamal suñu diine. Kon alquran ji bala nu cey mën a xam dara jàng arab. Bu nu jàngee arab, arab ya nga xam ne ñoo fekk woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran di wàcc, ñi di ko dégg di tuub, wala ñi di ko dégg di ko dégg di nangu, naan lu mel ne wax ji Muhammad di wax kenn xamul lu mu doon, wax ju yéeme la, ju doy waar la, ba boo tuubul it da nga nangu ne bés boo ci xuusoon tuub, boo ko digloo lu bari da nga tuub, nga jàpp ne ak njabar la sax dawal. Arab yi xamoon nañu loolu, ndax quraanan arabiyan waxi arab la. Noonu ko ku gëm ak ku gëmul di déggee di ci waaru, moom nga dégge ko noonu di ci waaru, te mooy ni ma waxee woon tadabbur ak tafahum bokkul ak di ko firi, bokkuñu. Li tax ma ne la firi mi fa nga toll nga koy firee, te fii nga toll bu fekkee ne jaamu ko Yàlla dëgg, bu ëllëgee nga weesu ko. Ma ne la boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaañu Yàlla yépp ñu naan ñuy tuub naan seeni bàkkaar, bàkkaar yi ni mu demee moo di fi seen xam-xam toll woon ci Yàlla fañ ko tegoon, ba ñu buñ toogee ab diir weesu ko ba nga xam ne fañ tegoon Yàlla dañ koy tuub di ko réccu, weesu ko weesu goo xam ne dañ koy jàppe ne bàkkaar la di ko balu suñu borom. Ndax dégg nga li ma wax?
Waaw, dégg nañ li nga wax.
Waaw.
Maanaam ñu bari dañ la tere firi Alxuraan te bala ñoo pare wax la aaya.
Waaw.
Na suñu borom nee na nangam.
Mooy li ma wax léegi, ma ne la arab yi, yow mi jàng arab xam nga arab, arab yi dañoo dund arab, muy seen langue, ñu xam arab, daawuñu ko firi, waaye ma ne yéeme gi mu yéeme, wuute gi mu wuuteeg wax yi, niñ ci ni mu leen daan yéeme ba ñu jaaxle, ba ñenn ñi di tuub, ñenn ñi di daw defe ne ak njabar la. Yow mi nga xam ne gëm nga Yàlla ba noppi te am nga xam-xam, ngay yër alquran. Alquran dafa am aaya yoo xam dafa, alquran dafa ne minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxra mutashabihatun. Xanaa xam nga ne nit ki nga xam ne dafa am cangaay te war a sangu te mënu la sangu, araam na ci moom mu fab kaamil bi wala mu tari alquran lu bari, waaye may nañ ko ñetti aaya ak ñeenti aaya ak yooyu mu di ko jàng. Kon ki nga xam ne day def istishhad, mu wax ñetti aaya wala ñeenti aaya yoo xam ne sax du ko firi, loolu kay moom jotewul ak firi alquran ji dara. Ndax boo gisee ñu ne laa yamassuhu illa almutahharun, ulama yëpp daje nañ ci ne kaamil bi yëpp la, laa yamassuhu illa almutahharun, waaye ñaari saar ak ñetti saar ak ñeent, ñaari aaya ak ñetti aaya ak ñeent mën nga amee cangaay laabuloo sax nga jàng ko, may nañ la ko. Kon bokkul ak alquran yëpp nga jàng ko.
Waaw, leena loolu la ci teg mu ne te nun ñu jàpp ne nit Yàlla yëpp nga xam ne ni am nañ disposition ci seen borom bañ juddoo, muy ñi xam ne nit Yàlla yu ko jege leen yëpp dañoo ragaloon Alxuraan ba dongo yu bari ñoom dañ daan dégg ñu ne sëñ Tuubaa daraan tere firi Alxuraan radiyallahu anhu, te ñu bari di waare toujours nit ñi di leen dégg. Nee na ñoom dañ ne sëriñ Tuubaa kat masula tere firi Alxuraan, ndax moom gisuñu fenn fu mu bindee tere firi Alxuraan, te ñun gis nañ nee na fu mu bind ci Masaalikul Jinaan bi muy lëm lim ngën ji xam-xam moo di gannaaw tawhid tafsirul Quraan la ci teg. Te nee nañ daal dañoo bëgg képp koo xam ne nii mën nga leen a wax lu gën a leer ci ne sëñ Tuubaa daana ko tere, nga mën leen a jox dalil bu wér.
Waaw, ma ne sëñ Tuubaa xam ne lu mu daan digle, xam ngeen ne ñu nekk ci yoonam bi te di ay borom xam-xam lool, bari nañu lool. Damay laaj ndax ma dugg ngeen jàkkay Tuubaa jumaa ja ba fekk kuy firi alquran, muy ci koor muy ci lu dul koor wala déet? Ndax dem ngeen Gede gis ñuy firi alquran ci koor wala lu dul ci lu dul koor ñu di ko firi wala déedéet? Ndax feneen foo xam ne itam boroomi xam-xam yoo xam ne ay murid lañu fekk dem ngeen fekk ñuy firi alquran wala déet? Li ma leer moo di ne bu fekkoon ne digle ne ko, kon jàkkay murid joo dem fekk ñu di ko firi. Man waxuma ne alquran bu ko kenn firi, dama ne ulama yi dañ cee wuute, ñii nii lañ gisee, ñii nii lañ gisee. Dama ne sëñ Tuubaa bokk ci ñi nga xam ne ñemewuñu alquran di ko firi. Li nga xam ne nag moom la wax ci Masaalikul Jinaan, benn du waxi sëñ Tuubaa ci boppam. Sëñ Tuubaa waxul bayit woowu naan Wa baadahu tafsiru lil qur'ani thumma al hadisu qaalahu Daymaani. Kan mooy Daymaani? Muhammadu Yadaali Daymaani moo ko wax, Sëñ Tuubaa waxu ko. Dama ne bayit woowu Sëñ Tuubaa waxu ko, dafa rotal waxi Muhammadul Yadaali Daymaani, indi li gën ci xam-xam, ba mu ci jógee indi li gën ci jëf. Loolu la ba mu ne, ba mu waxee tawxiid, tawxiid dafa xóot, waaye daf ci am loo xam ne farata la. Ne tawxiid, tasawuf ci biir tawxiid la dugg. Tawxiid boo seetee Masalikul Jinaan dafa wax ne taw wa baadu fa tawxiidu lil xismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awalun takallumun wa saani taaruf tunkiran bayaani wa zaaka lil umumi yunsabu kama kaana ila xusus qad intama. Sëñ Tuubaa dafa ne tawxiid ñaari xaaj la. Tawxiid boo xam ne ñëpp ba ko bokk mooy amatu naas yi, nit ordinaire yeeg ñëpp. Yàlla kenn la, tàmbalewul fenn, du yemi fenn, kenn sakku ko, sakkul boppam, jekkiwul jekki am, du lot, lépp lépp lu am moo ko def, te amul dara luy dox ci nguuram gi toll ne pepp suuf, te du moom la moo ko namm mu sob ko. Ba masalay tawxiid yi ñuy jàng jeex. Yooyu nga xam ne li taxoon ñu sos ko moo di philosophe yi daan weranteeg ñoom di poser ay questions, jullit ñi seeni ulama di leen tontu ba seen tontu yooyu bari ba mujj nekk ab xam-xam, ñu def ko mu di ay téere ji di ko jàng di ko jàngale ngir défendre, ñu ngi ko tuddee ci tubaab l'apologie défensive, pour défendre tawxiid ji la. Noonu nga xam ne tawxiid noonu la amee nag loo xam ne mooy bitt bi, am na it loo xam ne mooy biir ba. Biir bi nag la wax ne dafa ne li anna tawxiida zawi takallumi hawaahu kulli muminin wa muslimi. Tawxiid bi nga xam ne ahlul kalaam yi, ahlul kalaam mooy l'apologie défensive jooju ma waxoon, ahlul kalaam yi ñooñu di weranteeg falasife yi, maanaam philosophie yi, xam-xam boobu bu ñuy jàngale la, bu ñu tasaare la, ñëpp a ci yem, ku ne xam na ko, bépp jullit boo xamul nañ ko waxee fas nga ko ci sa xol. Mooy amul benn jullit bu jàpp ne Yàlla dana lott ci dara wala dana umpale dara wala dana tële dara. Noonu nag tawxiid demee nekk ñaari xeet, li nga xam ne moom nga mujj wax mu tegu ci it noonu la demee, ñaari xeet la. Bu fekkente ne tawxiid daf ci am foo xam ne xóot ca, yow gis nga naari gànnaar yi baatu maa boobu ma'iya, inna Allaha maana maa yakunu min najwa salaasatin illa wa rabi'uhum wala xamsatin illa wa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum. Maa yi ànd gi tekki ànd yi te suñu borom wax ko ci Alxuraan lu bari. Amul ñaari nit ñuy déeyaale wala ñett lu dul ñaari nit ñi lu dul maa leen ñetteel, ñett nit ñi lu dul maa leen ñeenteel, ñeent ñi lu dul maa leen juróomeel. Amul lu ko gën a néew wala lu gën a bari lu dul maa ngeeg ak ñoom. Suñu borom ne ànd naag way muñ ñi. Ànd googu nag dafa posé problème bu mag ci gànnaar diggante borom xam-xam yi. Li ma lay wax ne la alquran suñu borom dafa ne minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxra mutashabihatun fa amma alladina fi qulubihim zayxun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa taawilihi wa ma ya'lamu taawilahu illa allahu. Alquran bu ñu la nee alif laam mim, amul kenn ci fuqahaa yi ku xam lu alif tekki wala laam lu mu tekki wala mim lu mu tekki wala lu ci suñu borom jublu. Xaa mim amu ci kenn ku ci xam lenn. Ayin siin qaaf alif laam raa taa haa kaaf haa yaa ayin saat amu ci lenn lu ñu xam, dañu naan allahu alam bi muraadi, Yàlla xam lam ci nam. Maa jooju baat yi mel ne moom ci Alxuraan a ngi ne gàññ. Mufassiroon yi liñ koy firee, kii daf koy firee lii, kee firee lee, kii firee lee, nga xam ne xamuñu ko, buñ ko xamoon du ñu wuute. Dëgg genn la. Waa gànnaar bi ñu wuutee ci maaya, biñ ko indee Sëñ Tuubaa dafa leen wax ne ànd googu suñu borom tabaraka wa taala di ànd ak mbindeef, ku xamul jëmmi Yàlla ja nam demee mënuloo xam ànd ga nam demee. Te wax ci tawxiid ak wax ci alquran day rekki gëm, loolu la leen wax, looloo gën a wóor, day rekki gëmuk nit ki. Kon alquran lu doy waar la. Maa jooju benn baat rek jommal fóore yi ak jànkat yi ak aarifoona billaahi yi, suñ boroom ku xamul jëmmam ja na mu mel mun loo xam na mu àndeek bindeef yi. Loolu lu doy waar la, lu mat a seet la. Kon suñu boroom lépp loo ci xam ne jëm na ci tawxiid lu mat a teey la. Ulama wi jàmbaar nañ, ndax buñ fi nekkuloon lu bari lënt, fokk ñoom dañoo ñëw ngir leeralal nit ñi, ndax alquran am na ci yoo xam ne sax dañ koo war a leeralal nit ñi. Loolu ulama yi ñoo taxaw taxawaay boobu, ay làmp lañu yoo xam ne dañuy leeral diine ji. Suñu borom nag dafa bind jaam ñi, wóotale leen, wóotale leen zahir, wóotale leen baatin, wóotale leen ci diggante bi.
Kenn ku nekk ak fam la teg. Ulama yi boo demee Abu kii Seydina Malik, imam Malik, imam Abu Hanifa, imam Ahmad Ibnu Hanbal, imaamu Shafii, ay nit lañ ñoo xam ne ñoo dënd diine ji. Ay ulama yi lañu yoo xam ne ñoo samp ngir yi nga xam ne ci la ahlu sunnati ñëpp nekk. Kenn ku képp ku bokk ci ahlu sunnati, kenn ci borom ngir yooyu nga topp ci ngir moomu nga nekk. Waaye indi wuñu détail yëpp ba mu jeex, ndax seenu dund matale wu ko. Seen jamono itam ku ci dul Ahmad ibn Hanbal, xadis yi dajale wuñ ko daje gu bari goo xam ne masala buñ la laaj nga mën koo génne ci xadis. Imam Malik laaj nañ ko mat 40 laaj, mu tontu ci 18 yi ci des yëpp mu ne xaw ma. Imam Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne bi mu dikkee fekk nañu dajale xadis ba mu daj, laaj nañ ko 50 laaj ci benn jotaay, xadis laaj bu ci nekk mu ne xaddasani fulaanun, di wax na di wax di wax ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama ne kon ulama yi liggéey nañu liggéey boo xam ne ñoom rek a ko mën. Wax naa imam Malik noonu mu fekkee nit ki ci bàmmeel, ñoom ak seenug wet, aarifoon yi ak seenug wet, kenn ku ci nekk nit ku suñu borom tànn nga yan la yan boo xam ne mission la la wékk nga war a doxal. Lii ixtilaaful ulama yi dañ ne rahmatun, seenu wuute yërmande la. Li war jaam bi wala taalibe bi, moo xam taalibe buy jàng la wala taalibe bi boo xam ne bii dafa topp ku mu yaakaar ëllëg la, moo di li ñuy wax at taslim. Taslim mooy mbir yi nga jébbal ko borom, bul diŋat, bul jéem a gëstu di wax. Am na yoo xam ne mënuloo faa àgg, la nga mënula xam boo ko jéemee xam da nga am bàkkaar, ndax da nga jàdd jàdd bu rëy. Ndax ndegam aalim bi ci boppam lañ ne iza zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu, te nee ñu kat li kulli jawaadin kabwatun li kulli saarimin nabwatun. Kon kenn ku nekk nit ku ne da nga juum, te borom xam-xam bu juumee juumaale mbooloo mu dul jeex, ndax la mu wax moom àgguñu ci fuñ mën a contrôler ndax li mu wax dëgg la, fuñ ko jëlee dëgër na wala déet, dañuy daal di jàpp la mu wax rek ñu dégg ko. Moo tax ñiy gëstu war a sonn te boole ci maandu ak teey, ndax reen lu mu jën jën benn reen nga ca suufam. Nit ki dana wax wax joo xam ne ñi koy dégg xamuñu ko, buñ ko xamul kenn ku ci nekk da nga ci am sa xalaat, waaye bul ne kii kat mu ngi ci njuumte, man maa ne ci dëgg wala kii. Ni ma waxee rek, ulama yi daal ni ñu séddali ko, ñi nga xam ne gis nañ ne dañu war a firi alquran, joxe nañu ay tegtal yoo xam ne moo tax ñu di ko def. Te ñi may wax sax waxuma ñi koy firi nii dégg nga ci beneen langue, waxuma ñi koy traduire, ñi koy shara laa wax. Te li ci gën a bari xam nga ne at tafsiru bil masuur am na tafsir yoo xam ne, tafsir yoo xam ne ci lu ñu toxal rek lañ koy firi, ay hadis ak i at tey kenn ci saxaaba yi wala seeni wax. Waaw, lu mu ci mën a doon, alquran moom nanu xam ne rek lu doy doy waar la, kenn xamu ko lu suñu borom. Waaw, jéem a xam nag war na ku nekk bu ne man nag sama xalaat man ñeme ma firi alquran.
Waaw, ñii de waa Touba lañ, ñoo fi yónnee seen mbégte lool. Ku ñuy wax Alaaji Fallilu Mbàkke, doomi Sëñ Abdu Wudoon Mbàkke ak mboolem ay xaritam. Nee na ñi ngi ñaan suñu borom yàggal la fi, ndax képp koo xam ne ni day bokk na ci borom xel yi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne ak sa ahlul jannati bul huwa innamaa li yoona, ñooñu day wër nañ leen ne moom Sëriñ Saam amal nañu njariñ. Kon ñi ngi ñaan nee na suñu borom yàggal la fi lool te wéral la. Ah, gannaaw bi nag dafa am ay laaj yoo xam ne nii nee na laaju tasuf la jëm ci xuqa, ndax dañoo mas a déglu sab kaset mu jeex ci minhum murabbin muraqin bi alin ak yu mel noonu. Waaw, andi bil ishaaraati. Waaw, dafa tàmbalee sax ci bopp way wi, kullun minal xawmi la wax, seyxun alimun warihun minhum murabbin bi ishkaarin wa alaati. Ah, doog a ñëw ci minhum muraqin bi alin waxda abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Muy laaj nag nga defal nu ak leeral bu baax ci bayit yooyu.
Bindkat yi dañuy bind, ci nekk ci wet ga nga féete. Sëñ Tuubaa jàng na lépp, xam na ko. Alaaji Maalik jàng na lépp, xam na ko. Waaye buñ seetee ne Sëñ Tuubaa lim bind tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën a bari, li ci des jàngale. Jàngalewul fiq rek yem ci wala tawxiid, dafa jàngale xaqiqa, jàngale sharia. Noonu nga xam ne ñoom ay mbooloo la ñu fi nekkoon ñoo xam ne ñoo leeral diine ji, ñoo fi bàyyi diine ji ba léegi. Mag ñi nga xam ne mag ñi ci bari ci ñoom la ñu jànge. Sëñ Tuubaa Dafa tënk xoqa, daf cee tënk tasawuf, ndax xam ngeen ne Masaalikul Jinaan la njëkk a bind. Masaalikul Jinaan bi mu koy bind mooy jamono yi mu jógee Mbàkke Bawal di ñëw sanc Daaru Salaam. Diggante boobu ña mu wàcce, ña mu tërbiyee ba wàcce leen ci diggante 4 at yooyu nga xam ne ci la doon wëndeelu ci réew mi di ziyaare ay wàll yu ak i boroomi xam-xam ñuy dund ak bàmmeel yi ñu fi nekkatul, di jël ay wird. Ngeen ne wirdu qaadir la njëkk a amee, nee nañ wird na ko 7 at, jàpp wirdu tijaan, wird ko jàpp wirdu qaadir, wird ko ba bi mu demee ci géej gi. Te ju ne Sidna Jibril bi mu dikkee daf ko fàtteloo mboolem wird wala ñaan bu ko nit joxoon, bu ko doom aadama joxoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam joxal ko boppam yooyu yëpp, te boobu joxal lu maaxuus. Xam ngeen ne Masalik ci 4 at yooyu mu doon wëndeeloo la ko bind. Bi mu àggee ak bi muy dem ci géej gi sorewul, booba 40 at la am. Bi mu bindee Masalik ba noppi, bi muy sanc Tuuba la bind xoqa. Xoqa am na ci taalibe yu mag yi ñuy nettali ne alqaadi ma jaxate kala moo bindoon baatu xoqa bi rek jox ko ko di ko nattu ba xam dana xam li mu ci jublu wala déet. Waaye xoqa li ci nekk, bu fekkee ne ma jaxate rahimahullahu taala moo ko sabab ci bind gum bind baat bu njëkk bi muy xoqa jox ko sëñ Tuuba, sëñ Tuuba bind ko, maam Cheikh a ko maas. Xoqal bukaaw ala saadati namwaati tabki laraadi alayhim ka samawaati. Boo ko seetee dakala waa nga lu rafet waa bayt yooyu, waaw bayit yooyu mu doon tari léegi wala fal yi. Bayit yooyu mu doon jàngaloo ko sëñ Moussa Ka moo ko way maam Cheikh. Am na sax lu ko ci maam Cheikh jubbantil, ndax bi mu ne dëddoom nga ànd ak waare waak xaddis ja, dafa ne tax fu saf fu yonen ba toog, ndax saf fu yonen ba tooga ak Xadija, di tax fu yonen ba tooge toogoon ak Xadija. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko tudd, du tudd kenn, kenn du ko dendaleeg dara. Da nga naan saf fu yonen ba toogan ak Xadija, mel ne muy wax ak Xadija, noonu la ko waxee. Bi mu waxee ne ku bëgg a gis ku amee may yu biiru mën a defar ku amee moy yu biiru, ziyaare jël Muhammadu Saxiiru moo doon tey Muhammadul Kabiru. Tubaarkàlla, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Xam ngeen ne li mu wax jéegoom yi jéggi na mbirum wilaaya, xam-xam bay raw na mbirum diraaya. Li mu wax ci wolofal la, way na ko itam wayu arab boo xam ne dafa ne nu tàmbali baat yi am na bopp ba tàmbali ba bi mu waxee ba naan déedéet, bi mu ne taxawal taxawal li ma fàttali ko. Fa yaa ayyuha almahmudu nga ca anta kabiruna wa xayruka fi hada zamani saxiiru wa kam min fatan laaqiita wa huwa saxiiru wa batinuhu inda al ilahi kabiru. Wax na lu rëy rëy la wax ne ko yow Mahmudu yaay mag mi, ku dul yow rek xalel la fi hada zamani, ci jamono bi nu nekk. Loolu rek doy na sëkk lu ne. Waaw, ma ne xuqa nee ñu maam Seex nee na doy na ab sëriñ xuqa. Waaw, doy na ab sëriñ. Masaalik xam ngeen ne moo fàkk yoon wi, ndax yonent sëriñ bi bi mu koy bind dafa tàmbali yoon wi rek bi nga xamee ne daf daan jàngale di jàngale bu mujj ak jaamoom ëpp wàññi ak jotam ba jàngale bi des. Bi mu ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, ñi ànd ak yow na nga leen tarbiya li ñuy wax himma, ahlu tasawuf ñoo koy wax, ñoo ko xam, seen wax lay doon.
Wala turabbihim bi darsi, waaye bu leen yare njàngale. Jamono booba nag la dal di tër Masaalik. Masaalik tàmbali woon na ko ba mu yàgg mu dog diggante bi ci ay xew-xew yoo xam ne jamono ji matu ko. Bi Masaalik àggee nag la résumé waat, dajale waat lépp nag na mu gën a gàttee, tànn maanaam yuur gi li ci gën a niin def ko muy xoqa. Waaw, xoqa nag boobu baat yooyu nga wax muy tudd gaa yi Yàlla yi nga xam ne yoonu tërbiya ñoo ko fàkk, nañu meloon ak nañu daan yóbboo nit ñi ci Yàlla. Moom la nekk li ci xoqa ngir taalibe yi xeñtu ko jéem a jaar yoon woowale ñoom itam. Kullun min al qawmi cheikhun aalimun warixun minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaati minhum murabbin muraqin waxdaha minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Mu wane ne gaa ñooñu nga xam ne ñoom lay woy te woy leen jubluwu ci lu dul feeñal melo wiñ melowoon ngir jàngale, ngir nit ñi bëgg a jaar, ngir nit ñi fas yéene jaar ci yoon woowule. Moo tax mu ne ndax jooy gaa yi Yàlla yooyu war na, ndax yell na sang yooyu nga xam ne dem nañu, nga xam ne suuf yi ak asamaan yi ngi leen di jooy, ndax nun war nañ leen a jooy. Tabki laraadi alayhim ka samawati, mu ne man day abki alayhim wa arju fi lbukaay gadan ridwaana man fihi xaabu bil xalaawaati. Man ne danaa leen jooy man, te maa ngi yaakaar ci jooy yi ma leen di jooy ngërëmal suñu borom mi nga xam ne ci bëgg ko lañu réer ba sànku ci bëti nit ñi, gisatuñ leen. Ci la wax tàmbale nag di melal gaa ñooñu ni ñu mel. Mu ne képp ci ñoom aalim la ci zahir ak ci baatin, ndax dañu ne da ngay njëkk a xam sharia soog a jàng xaqiqa. Boo jàngee sharia te jànguloo xaqiqa, imam Malik ci boppam moo wax ne man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa, wa man tasawwaf walam yatafaqah faqad tafassaq faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Imam Malik moo ko wax. Kon charte la ci bala ngay dugg ci xam-xamu xaqiqa na nga géeju ci xam-xamu sharia ba noppi. Mu ne gaañoo ñoonu la ñu defoon. Koo gis rek aalim la, borom xam-xam la, ware un ku sàmm la, ku sàmm ab gisam akuk déggam, ay tànkam, ay loxoom, lépp loo xam ne lii lu jëm ci àdduna la wala lu dul noonu sàmm na ca ba nga xam ne xam nañu yooyu mooy buntu xol. Loo xool ci sa xol bëgg ko, ci sa bët bëgg ko mu dégg ci sa xol nga di ko fàttaliku. Loo dégg itam mu neex la wala muy loo xam ne lii dafay waxtaane la nga bëggoon, mu daal di marqué ci sa xol des ci nga di ko fàttaliku. Nga xam ne kon cër yooyu yëpp ñi nga xam ne ñooy buntu xol, te bu ci dugg ci xol nekk tâche boo xam ne day tax leeru Yàlla du dugg bu baax ci sa xol, ñoom dañoo sàmm woon ba nga xam ne yooyu yëpp muccoon nañ ci. Mu ne nag ñoom am na ci joo xam ne dañuy tërbiyee nit ki ba mu àgg ci Yàlla ci ay sikkar, ay baati sikkar yi ñu leen di wax comme ni ma waxee woon sànq, ak ay aaya alquran wala ay xaal yoo xam ne dañ koy dugal ci ñoom. Mu am ci ñoom ñoo xam ne benn xaal rek la ñuy tërbiyaa, mel na que médecin boo xam ne benn piqûre rek la am, waaye boo ñëwee rek bu la ci piqûre nga wér ak jàngoro ju mën a doon. Minhum muraqin bi xaalin waxda abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Ak xam ne dana def tërbiya ak tarqiya yépp ci ay junj yoo xam daf koy junj sa xol xam ko, dootoo ko mën a bañ a def, nga jaar ca ba wér, mucc, mucc ci jàngoro yooyu yépp, wér ci jàngoro yooyu yépp, mucc ci lépp luy alke, texe wala nga xejj ci Yàlla. Minhum muraqin bi xaalin, minhum murabbin, bayt bi nga waxoon na ko waxoon sax, cheikhun alimun warul, minhum muraqin, minhum murabbin muraqin, minhum muraqin bi xaalin waxda abada, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Moom wax naa ko léegi. Ni ma waxee woon sànq, ni ma misaale woon ne aarif billahi boo agsee ci moom ni médecin bi la passé visite ni muy xamee sa jàngoro, noonu lay xamee sa jàngoroy xol laa wax, noonu lay xamee sa jàngoroy ruux, xam li dox si digg Yàlla la tee mën a baax, mu jaar la ci yoon wi nga xam ne boo ca jaaree dal di baax. Bu fekkente ne da nga bëgg ñam trop, mu di la woorloo, booleeg tur Yàlla moom lay jox ak la muy waxtaanee ak yow muy dugg sa xol. Fekkente da nga bëgg daraja, mu sippi sa daraja, demal nga yalwaani, yalwaanali ma. Fekk yalwaan ji moom doyewu ko dara, yow la bëgg nga toroxlu rek wàcc.
Wala nga ñëw mu xam ne yow mi kat da nga bëgg àdduna, mu xañ la ko li nga amee woon lépp, wala da nga bëgg alal li nga amee woon lépp, mu ne la indi jox ma ko, nga jox ko ko, mu teqalee ko ci way ñàkk ñi wala way aajowoo ñi. Lépp daf koy def ba nga xam ne yow ci sa bopp boo amee, buñ la wanoon jóorub alal fii, da nga xam bi nga ci xam ne dërëm bi nga xam ne bu lew la ak bu lewul, day marqué nga janloog moom di ko gis. Wala muy bu bëggee jëm ci nit koo xam ne nitu Yàlla la, nga gis dërëm yi nga xam ne lewul di jooy, nga dégg yow sa bopp nga dégg jooy.
Waaw, benn laaj bu gàtt de des na ci, damaa xamul nag buñ naan waaw kii nee na ab jullit naka la war a jëflanteeg ñi nga xam ne dañu yàq diineem ci jamono ji, ndax nee na am na ñoo xam ne sax fii ne bu ci joxe loxo geeg yooyu, boo joxee nit loxo ci góor ak jigéen dañ naan la yow da ngaa bokk ci dayre sàngam wala da ngaa tardé, da ngay roy mag ñi wala nangam. Laaj na ba ci biir nee na kuy roy mag ñooñu nga xam ne dañ fay nekkoon lu ne dañ la koy askane, muy laaj nag gone guy roy mag ban njariñ la am, maanaam gone guy mag mag la yooyu.
Waaw, gone gi de bu dee mag maglu ci mag maglu ji lu dul am diine ak bañ li mag ñi daan bañ, mag ñi jub laa wax, bu àdduna bépp dajee woon di ko xasit bu mu am complexe wacc la mu amee woon. Misaal naa ko fi de ci ay yoon sax. Bu fekkente ne nag nit ki dañu ne day mag maglu ci bëgg a jox boppam cëru mag te àggagu ca, wala mu yóotu loo xam ne àggu ca, moom sikk la, ayib la. Ndax mag ñi buñ ko waxee, mag ñi baaxoon la ñuy wax, ndax naka jekk jullit ak yéefar nekk fi, jullit bu farlu ak jullit bu sàggan nekk fi. Waaye ñi ñuy roy dañ leen di tànn, dañ leen di xam. Mooy ñi fi nekkoon di nit diine ñoo xam ne mboolem ñi sësoon ci ñoom, ñi toppoon ci ñoom ñëpp ñu jub lañu, te ay nit Yàlla lañu. Ñooña ak ñañu yaroon dañu leen war a roy, ñooñu lañu war a roy. Boo xamee nag yow lii baax na, xanaa waruloo am ñàkk fayda li la wóor ne baax na, ay say moroom wala ñu la mag wala ñeneen ñëw, yow sa bopp ñu di la ayibal naan la da ngaa tardé, wala yaa ngi topp ñi nga xam ne seen temps wéy na, wala dox nañ seen temps ba mu jeex ñu bëgg a yàq sa àdduna, nga dégg ko gëm ko, da nga woyof bopp. Dama Yàlla baal, danaa ko faral di wax nag, wolof moom woyof bopp moom ci la gën a bare. Na ma man wolof laa, na ma wolof yi ci des baal, waaye dañ ne jàngoroom da nga koy xam faj ko. Faral dañ koy wax ci waxtaan yi rek naan man dama gis wolof di tudde doomam tukkulóor, tubaab, naar, bambaraak yu nekk, te ñoo ñëpp kenn du ci tuddee wolof sa doom. Xanaa wolof ma gis ne même jigéen ñi xewat lu kenn wax mu saf xorom, ñëpp def ko xewat. Yére sax buñ ko kenn solee mu rafet, doo xam, doo seet jàpp na la wala jàpp la, ñëpp a koy daal di def rek. Bale jënde ko lu cher, balay am ñaari yoon ñu ne xew yi ne bàyyi ko, duñ ko solati. Wala kenn kii xew la dal di def lu bare bare bari ci dépense, nga ne ah diw def na ko, kon kat bu fokk ma def lu mel ne li mu def. Yooyu yëpp woyof la. Bu yàggu rek doon nañ fi wax mbiri yàq yi, yàq alal daganul. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. Israaf ci alal am na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf fekk kuy jàpp di sotti ndox mu bari, mu ne ko wattul yàq, bàyyil yàq. Mu ne ko ah naa yàq am na sax ba ci ndox. Mu ne ko boo ne woon ca tàkku géej ga di as ca géej ga it yàq, boo yàq yàq la. Kon nit ki jullit bi dañ ko sant muy jiital xelam ci lu muy def, lu muy def na xam li tax mu di ko def te nangamay tax mu di ko def. Bu mu ne ñi ngi koy def rek naa ko def, daal diineem day daal di wàññi ko, ndax bu ko defee day daal di réyal ci xolam lu matul a réyal, daal di woyofal loo xam ne gis na nit ñi woyofal ko rek mu woyofal ko te fekk lu diis la fa Yàlla. Gis nit koo xam ne benn doye dina wala ñàkk na wala wéra dina wala tilim na, nit ñi xeeb ko nga xeeb ko, te xamuloo kooku fu ko Yàlla teg. Yaa ngi topp nit ñi rek, rus ngaa sax a ànd ak moom. Loolu yépp woyof bopp la. Ndax ñu ko faral di waxee rek, xadis ruba qabrin yu zaar wa saahibu fi naar, bare na bàmmeel bu ñuy ziyaare ji te borom ma nga ca safara. Ndax nit ñi dañoo xamul lu dul zahir bi, te zahir bi tuuti lañ ci xam, xamuñu baatin bi. Tax ñu ne rubba aduwin fil aba wa sadiqin fil xaba, bari na xaritu Yàlla boo xam ne yaa ngi ko fekk ca poma muy fo, Ak noonu Yàlla boo xam ne yaa ngi ko fekk muy jaamu boroomam. Lu tax lu muy mujjee nit ki li muy mujjee rek a takku, te feeg yaa ngi ci àdduna xamagoo looy mujjee. Gannaaw xamagoo looy mujjee, xamagoo yaa kenn ku gën ki gën a sàggan, xamagoo yaa moom ku gën, ndax xamuloo lu muy mujjee, xamuloo looy mujjee, te mujj gi moo takku. Xista boobu nettali naa ko ba tàyyi moom it, defe naa ne ci Madina waa ji ñuy wax Xismaan, dégg ngeen ko ci kaset yi. Xismaan moomu yaakaar naa ne sax xëy na am na ñu ko fi déggul, waaye bari na ñoo xam ne ñuy déglu kaset yi dégg nañ xibaaram. Mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis kuy dem safara na xool waa ji, fekk waa ji mu ngi ànd ak jullit ñi di jihaar di xeex ak yéefar yi. Waaye bi xeex bi jeexee ba ñuy ñibbi, fekk am na ay blessures yu metti, am nañ ko ay jam-jam. Mu toog ba mu yàgg jam-jam yu metti ci moom, mu dal di fab xeej bi dal di lob boppam xaru. Fekk bi nga xamee ne mu ngi bëgg a dee, jullit ñi naan ko yow santal Yàlla, yow am nga li ñuy wax shahada. Shahid mooy martyr, mooy ku jaay Yàlla sa deret ak sa bakkan ak sa alal ak sa ruu lépp, wacc sa kër fas yoonoo fa delloo, wacc fa sa alal amatoo ci soxla, wacc fa sa njaboot bëggatoo ko ngir Yàlla, jaay loolu lépp jënd Yàlla dem di xare ji bëgg fa dee. Kooku mooy shahid. Ñu ne ko yow nag santal Yàlla, yow shahid nga. Mu ne ban shahid? Man xeexuma ngir dara dul Madinatul Munawwara, Madina boo Yasrib la tudd booba, Yasrib bi nga xam ne sama dëkk maam la, waa Màkka bëgg a ñëw moom ko di xeex ak noonu, loola ma tax di xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nit dana nekk di jëf-jëfi waa àjjana, di jëf-jëfi waa àjjana ba benn saa rek dese ko mu jàdd jëf-jëfi waa safara dem safara. Naka noonu safaan bi, nit dina jëf-jëfi waa safara, di jëf-jëfi waa safara, di jëf-jëfi waa safara, benn saa rek dese ko mu jàdd jëf-jëfi waa àjjana dem àjjana. Gis nañ ñoo xam ne jóg rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tax a jóg di jéggi ay jéego jëm ci mujj ñu lu dul tuub, bokk ci borom maqaama yu koy, bokk ci saxaaba yi. Tàmbale ci Sidna Omar radiyallahu taala anhu. Defe naa ne xisaam waxtaane nañ ko ay yoon moom it, ndax Fatimatu bintul Xattaab rakam bu jigéen boobu, Zayd ibnu Amr Ibnu Nufayl doon boroom këram, moom it bokk ci al asharatul mubashira bil jannati. Bi Seydina Omar jógee na day dem rey ko alayhi salaatu wasalaam, daje ku ne ko yow yaa ngi wacc li gën a itteel di dem ci loo xam ne bu itteelee it du la jik. Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko yow sa jigéen gi nga bokkal ndey ak baay dugg na ci diine jooju ngay wax, te Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga wax ne da nga koy rey, boo ko reyee da nga def Banu Hashim daañ la bàyyi ngay dox ci kaw suuf si. Mu ne nga ne lan? Mu ne ko Fatima bintul Xattaab moomu day di soxna Zeyd moomu day dugg na ci diine jooju ngay wax. Mu ne déedéet, baax na. Fekk Seydina Abdullah ibn Mas'ud ma nga fa nekk di leen jàngal suuratu Taaha, Taaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yaxsha ila axirihi. Seydina Omar dégg na baat bi bi ñuy jàng suuratu Taaha, waaye sori na leen ba xàmmeewul baat yi, mënu koo teqantal. Bi muy ñëw Fatimata bintul Xattaab dal di fab kayit wi def ci suufu tànkam, ci suufu poojam. Abdullah ibn Mas'ud daal di dugg làqu nëbbu, parce que Seydina Omar moom ku ñàng la woon, ku bari doole te soxor te bari ay bari histoire daal ci mbiri àdduna ba mu tuubagul. Bi mu agsee ne ana li ma dégg lan la? Ñu ne ko dégguloo dara, da ngeen may fooye. Li ma dégg ci sama nopp laa wax, wax leen ma lan la. Yow dégg naa da nga tuub yaag sa borom kër. Mu dal di jóg taxaw ne ko xool rek, mu talaata ko, kanam gi di nàcc. Du mu gisee nag deret ji, mu dal di daal xolam dal di yëngu, mu am yërmande. Daal waaw, wan leen ma li ngeen doon jàng, man defe naa sax man butul danaa tuub, danaa dugg seen. Ne ko yii duñ la ko jox nga di ko xotti wala nga di ko lakk. Mu gëñ ne leen li ma wax dëgg la ci man. Bi mu waxee loolu nag, Seydina Abdullah ibnu Mas'ud laa wax de, Abdullah ibnu Mas'ud daal di ñemee gën nag. Sayyidatuna Fatima bintu Xataab ne ko nag lii alquran la wax Yàlla, yow gannaaw tuubuloo yéefar nga, sobe nga, duñ la ko jox mukk te sangu woo. Mu dem sangu, sangoo bu ñëw nag, moom Seydina Omar bokk na ci benn benn yi nga xam ne mënoon nañoo liir, maanaam ñi feroon ijji ci arab yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi fi nekkee arab yi ñi ci mënoon a liir, maanaam Abu Sufyaan mi nga xam ne moom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuuti, waaye ñoo bokk jamono, ci jamono ji mu nekkee lu mat fukki nit ak lu tuuti rek ñoo mënoon a liir ci arab yi, ñoo mënoon a jàng nii lu ñu bind. Xam ngeen ne mbindu arab mi, arab yi sosuñu ko, ñu ngi ko jëlee ci faris yi, waaye dañ ko doon jàng ay benn benn, am ñu mën a jàng ak ñu mënul jàng, maanaam ñu mën a liir ak ñu mënul a liir, waaye waxe arab ji moom xamoon nañ ko, mooy seen langue. Bi nga xamee ne jox na Sidna Omar, bi mu sangoo ba noppi, bi mu jàngee, xol bi dal di wëlbatiku nag moom tamaaman, complètement. Mu dal di tiit nag, wax ji ni mu yéemee ak ni mu doye waar ak ni mu rafetee, mu dal di tudd baati seede yi ne tuub na. Ñu war ko yóbbu nag, ñu ne mu ne nag nañ ma woon Muhammad. Ñu ne ko ci kër Arqam ibnu Abil Arqam la nekk, boo demee fekk ko fa. Bi mu fëggee bunt bi, sallallahu alayhi wa sallam dem leen seet ku nekk ci bunt bi. Ñu di ku ne ci Omar ibn Xattaab. Waaye buñ ko ubbee mu rey ñëpp, ñun ñi ñëpp lay rey, mu ngi yor jaasi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis nga jaasi jooju mu yor, bu dikkee bu indee jàmm, jàmm la fi fekk, bu indee ay jaasim jooju lañ koy reyee, ubbi ko. Dal di jóg dajeeg moom. Bi mu ko joxee loxo rek, leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di bët laal xol bi, mu dal di daanu ci suuf yu xaacu yuuxu, ñu yenu ko teg, parce que mu dal di tuub. Kooku nga xam ne buñ ne Aboubacar, Omar lañ ciy teg, mooy ñaareel jullit ñépp, bu Aboubacar wee moom moo ciy topp Omar. Te bi muy tuub fekk ne 39 jullit nekk ci lislaam, ñoom ñëpp mu weesu leen ku ci dul Aboubacar. Umayr ibn Wahb moo ko ñaareel, moom itam jóge na Makka ba dem Madina ngir rey yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom itam fekk na doomam la ñu jàppoon ca xare ba, téye ko fa, mu nekk prisonnier de guerre, maanaam daal espèce de jaam daal. Bi nga xamee ne Umayr agsi na, mu ngi ràngoo jaaseem fekk, waaw danaa ko wax. Bi mu ñëwee Sidna Omar ne Umayr ibn Wahb mi xaj bii daal ñëwul lu dul lu bon, musiba dong nga ko indi, du nit ku baax. Naag seen nuyoo ne ko waaw yow looy wut ak sa jaasi ji nga ràngoo? Mu ne sama doom ji ngeen jàpp ca xare ba laa bëgg ngeen wax lu ma koy jote ma jot ko. Ba mu jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sidna Omar daw jiitu ko ci ne ko Umayr ibn Wahb bi ngi ñëw, nitu ay la, mu ngi gàddu jaaseem, li ko tax a jóg mooy sa bakkan bii. Ne ko bàyyi ko mu ñëw. Mu agsee ne ko yow looy wut si nga ne? Mu ne xanaa sama doom ji ngeen jàpp laa jot. Mu ne ko yaa gën a wax lu amul, yow nga toog ca mbestanum Kaaba ga, yaa diw ak diw ak diw, ngeen fàttali ko seen mbokk yi ñu reyoon ci Badar, ba nga ne tey jii kat biir suuf moo gën kaw suuf, maanaam dee ñu suul la moo gën ngay dox ci suuf si. Nga ne man de bu dul woon sama njaboot yi danaa dem rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam naa bu ma ko reyee ñu rey ma, waaye kon danaa dem rey ko. Kooku ne la gàddul naa la loolu, danaa leen booleeg sama njaboot, duñ xiif duñ mar, dara du leen jot. Ngeen waxante loolu ba noppi nga jóge fa ngir rey si ma, nga ne sa doom jee la indi. Mu ne ko ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka muhammadun rasulullah. Ba nuy waxante loolu kenn nekku fa ku dul Yàlla ak nun ñaar ñi ko waxante woon. Kon yow mii yonent dëgg nga. Doxsuur bokk na si ñi jógoon ngir rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam te tuub. Loolu lépp Doxsuur moom daf fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci benn xare, ñu dox dox ba mu xuus ci ndox, mbubbam yéreem yi tooy, mu daal di koy weer ci kaw benn doj, dal di sëweenu nii di xaar mu wow. Doxsuur agsi ak jaaseem, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yorul dara, xàccu jaase di ji tiimale ko, ne ko waaw yow Muhammad, ana kan moo mën a dox sama diggante yow tey jii? Mu ne ko Yàlla sama borom. Bi mu ne Yàlla sama borom, mu tiit di lox ba jaasi ji wadd. Sallallahu alayhi wasallam daal di fab jaasi ji ne ko ana kan moo mën a dox sama diggante yow tey? Mu ne ko kenn, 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 lu dul nga sarax ma ngir Yàlla. Yonent bi ne ko jéggal naa la, mu daal di tuub, ne ko yow yonent nga. Waaw, moom de am na ñu nekk ci gannaawam noonu de, liñ may laaj xaw na ma tiis, mooy mbirum maam Cheikh. Waxoon naa leen ne mbirum maam Cheikh daal neexul waxtaane ci mbooloo, waaye daal ñu ngi may bëgg a rey. Mbirum maam Cheikh daal man maa ngi defoon ne rek, yaakaar naa ne kon daal, ah, lan ah bu ci de benn laaj la, kon ñu àggal boobu te dem ci bokk.
Mooy kooka.
Demal, demal ci bi nga nekk.
Boobu la, waaw, boobu la.
Maam Cheikh la.
Maam Cheikh boobu la, waaw.
Waaw, lu ngeen laaj ci maam Cheikh, lu ngeen bëgg wax leen ko ci maam Cheikh. Maam Cheikh Ahmadul Muxtaar la tuddoon rek, Babacar Mbaye baayam, maam Soxna Touré yaayam, lan ngeen bëgg la lan? Maam Cheikh day Biñ ko laajee ne ko waaw, ndax wàllu yu moom bu dee xale bu tuuti ndax dana xam ne wàllu yu la, mu ne waaw, boo jubee mbooloo nga dégg malaayka yi naan jóg leen xajal wàllu yu Yàlla wooy agsi, nga agsi rek ñëpp jóg te duñ ko sañ a bañ, da nga xam ne yow wàllu yu nga. Loolu benn. Am ni ñu ko déggul. Dañu ne am na yoo xam ne bëgguma ko wax de, yéen a ngi may forcé de. Dañu ne dama Yàlla baal, bu mu nekkee xale bu tuuti xamul dara, buñ ko masaan génne ci biti dañ koy muur, ndax bu masaan teen rek day seen arasa kursi ak li ci kaw lépp te du xam lu mu doon, muy jooy ba buñ koy génne dañ koy muur. Doy na, bokk na. Waay waay, sarax leen ma ngir Yàlla. Ma ne nee na boog bi nga xamee ne mi ngi nekk xalel di jàng alquran, dafa daan fab mbubbam di ko muur ci boppam. Ñu naan ko yow sa bopp bi lu ci nekk? Mu ne booba dama àgg fa góor Yàlla ya àgg, nga xam ne seen bopp kenn waratu koo gis, mu war a kaala te aw ma kaala. Moom moo tax bi mu fi dundaatee 74 at mu ne fa billahi jaawastul maratiba kullaha wa min bahri zatillahi nahdi wal allu. Jéggi naa maqaamay góor Yàlla yépp ci géeju jëmmi suñu borom tabaraka wa taala laay naane sama naan bu njëkk ak sama naanu ñaareel. Doy na bopp. Ngeen lu desati ne loolu duma ko wax. Waaw, baax na daal. Doy na, doy na sëkk, doy na. Waaw kañ wax leen, waaw kañ wax leen, jox leen ñi ñu wax.
Sëñ bi, mbokk yi, gannaaw sant bis bi dañ na bisub sant maam Cheikh la moom, maam Cheikh ko moom. Dimbali ñu rek ngir Yàlla ak maam Cheikh, waxtaan la ci maam Cheikh. Gannaaw daal moom nee nañ bisub maam Cheikh la, ñu ko woote sant maam Cheikh a tax. Dimbali ñu mosal nu ci. Xam naa duñ ci doyal waaye nga mosal nu ci rek. Wax jëw.
Waaw. Nee na. Nee na. Ndaxam ni ma waa àllaaxira xame, bu ma ko waa àdduna xame woon, kenn du denc dërëm tama ne fi. Doy na nag.
Sëñ bi, sëñ bi, may bàyyi, bàyyi. Déet, sañu ma ko, bàyyi ma toog nii rek. Ngeen jéggal ma, ma am ñaari baat yu ma laaj sëñ bi rek. Ndax li mu wax sànq ne maam Cheikh kenn mënu koo waxtaanee, ndax maam Cheikh daf doon nëbbatu. Waaye comme Sëriñ Touba si boppam am na lu mu ñu si wax, te ku xam Baye Sam xool nii mu mel ak ñi maam Cheikh njabootoo ñëpp, ku boo xam ne maam Cheikh bu doon nëbbit na. Sëñ bi, dañoo bëgg nga mosal ñu si maam Cheikh, mooy sunu yaakaari tey ak ëllëg, may ñu si tuuti.
Asalaamualeykum. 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 Benn baat rek, dégg naa am na ku ñëwoon di ko laaj, yow sa taalibe yi fu ñu féete? Mu ne man ñi fi nekk ñëpp, réew mépp ay samay taalibe, ndax man maag Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ñi fi nekk ñoo fi nekkoon, te ñoom day dem nañu bàyyi maa ngi ñoom ñëpp dénk nañ ma seen ñooñ, kon maay sëriñu képp ku fi nekk, kon nangoo ku bañ.
Waaw, man laaj.
Bañ na ko ba daf moo tax mu daan joxe wird yëpp la daan joxe, wirdu qaadir, wu Tiijaan, wu murit, wu saasili, dabaax yi, bépp wird rek daana ko joxe. Waaw, ndax
Sëñ bi, dañoo bëggoon nga wax ñu diggante maam Cheikh ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen diggante nu mu meloon.
Ñemewuma ko wax, ñemewuma ko wax. Maam Cheikh, ana maam Cheikh? Dafay diis moom.
Sol naa doon daal yonent bi mu yem ci man képp.
Du ma ko bul wax, bul wax.
Ngeen jéggal ñu ci intervention bi, waaye laaj bi dama ko yàgg a laaj depuis biñ tàmbalee waxtaan ba léegi, maa ngi ko bëgg a xam. Xëy na tontu li kii laaj bi àggul ci sëñ bi, mooy maanaam maam Cheikh, dama dégg ñaari wax yu mu wax ne ana raaytul muharrik, moom moo ko waxoon sëñ Ibra Mbay, muharrik mooy lan? Bi ci des nee na muhammadi yu laa, lan mooy muhammadi yu?
Waaw, loolu mën nañ ko tontu. Gis naa muharrik jooju moom man fekkee ba mu koy wax, sëñ Ibra ko fekkee, moo ma ko nettali. Nee na daf ma joxoon benn téere bu ñuy wax Jaamiu Karamaati Lawliyaa yi, nga xam ne wàllu yi yàlla yi fi jaar, kaawteef yi ñu def ak kéemaan yi moom la ñu def ca téere ba ci wàllu yi wees yi wéy. Nee na bi ma ko joxee ba ca déwén sa, nee na bi ma ñëwee mu ne ma xool nga téere bi ma la joxoon, nee na ma ne ko waaw. Mu ne ma gis nga xam naa gaañu doy waar de, nee na ma ne ko waaw. Mu ne ma waaw, koo ci gën a naw nag? Ma ne ko ah, man de Cheikh Ibrahima Dasuuxi jaaxal na ma, ndax dama dégg ñu ne Sidratul Muntaha mbindeef du ko weesu, lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko mas a weesu guddi rañaan gi. Ñu ne yonent du ko weesu, malaayika du ko weesu, wàllu du ko weesu, dara du ko weesu. Cheikh Ibrahima Dasuuxi nee na moom weesu na ko. Mu ne jaawastu sidratal muntaha wa jultu fil malakuti wa fakaktu talsama sab'il masani wajadtu fihi arfan qad xaara fihi al jinnu wal linsu wa fakaktuhu fahimtuhu. Cheikh Ibrahima Dasuuxi dafa ne man weesu naa sidratul muntaha, wëndeelu naa ci pays malakuut yi, ma xotti talsam bi nga xam ne moom lañ tudde talsamu sab'il masani, ma fekk ca xaraf woo xam ne nit ak jinne ñëpp gëlëm nañu ca ba xamuñu ko, man ma xam la mu doon. Mu ne ko kooku daal bokk na ci ñi ma gën a yéem. Lim ne nag li ma ci gën a jaaxal mooy weesu na sidratul muntaha. Mu ne ko ah, xanaa man gis naa muharrik. Nee na nag laajuma ko nag muharrik lu mu doon. Muharrik nag li muy tekki ci arab mooy ki nga xam ne mooy yëngal lépp. Xaw ma nag ki yëngal lu yëngu daal moom muharrik la. Xaw ma nag ban muharrik la jublu foofu laa ma ne. Ñaareel bi mooy waaw, muhammadiyu. Muhammadiyu moom du maam Cheikh rek kay muhammadiyu. Ñi nga xam ne sos nañu tarixa ñëpp muhammadiyu, ndax képp koo xam ne sos nga tarixa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo lay jox wird wi, may la ndigalal joxe ko. Yow ci sa bopp nekkuloo ci wenn yoon, da nga nekk bopp yoon. Bu fekkente ne nit ki nekk na xutbul xaws, suñu borom doon loo ko xutbul xaws yi ko jiitu yépp day amee seen wird, waaye moom du nekk ci wenn yoon. Kooku muhammad yu dong lay doon, maanaam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax gis dégg ngeen bi nu ñu wax baytoo ba naan Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba yónnee ne ko jaharan ana aya buniya fa inni la murabbika da siwaaya. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wird wi, def ne ko kenn ku dul man du sa sëriñ, bàyyil ñoo ñëpp. Sëriñ Tuubaa moom it radiyallahu taala anhu ci géej gi bañ ko fàtteloo lépp ko nit waxoon, li ko nit xamaloon ci wird, suñu borom jox ko ba mu ko daataan jox wirdu boppam, daf ko jox wirdu yooyu yëpp boole ko ci. Loolu moo tax muy wax ne li qutta ma faaqa bihi al-Jeylaani alayhi ridwaanu lazi alaani, li qutta ma faaqa bihi abul.